Asalaamaaleykum mbokki xarit yi nga xam ne ñoo safoo TV, mbégte la ñuy am saa su ne, kenn ku ne ñu nuyu la, jaajëfal la bu baax a baax. Naam nag ni ngeen koy waxee ne tey ñoo ngi seen biir émission bi nga xam ne moo di Grand Entretien, dee su koy présenté chaque dimanche bu 20h jotee. Tey nag ki ñu dalal du kenn ku dul Omar Gueye Ndiaye, nit yi gën koo xam si moomee. Naam nag Grand Entretien la ñu war a defanteeg moom, ponk ya ñu war a séqanteeg moom waxtaan mënul yem si émission bu ndaw, looloo tax ñu andi ko si Grand Entretien. Omar Gueye Ndiaye moomee doon tey li nga xam ne moo di candidat si élection yi ñu jëm, waaye nag niñ leen ko waxee woon sa njorteel ba, ponk ya ñu war a seq ak moom bëri na. Xam naa ne dañ koy bàyyi mu nuyoog ñi nga xam ne ñoo safoo TV, mu nuyoog ñi nga xam ne moom jamono gi ñoo ngi koy xaar pour mu génn toog wax, ndax tey nag waxtaan bi yaakaar naa ne ñi ko bëgg wala ñi ko doon xaar bëri na. Omar Gueye Ndiaye, ñu nuyu la, jaajëfal la bu baax a baax, bàyyi làkk mbokki OTV nga nuyanteeg ñoom.
Jërëjëf Daouda, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di gërëm aussi sa directeur Pape Sadio bi nga xamante ne moom moo yor télé bi. Di sant techniciens yi nekk autour de nous ñëpp, ñi nga xamante ne ñooy tax peut-être émission bi suba seen téléspectateurs yi mën ko seetaan bu baax a baax.
Jërëjëf, dañ koy jaajëfal bu baax a baax. De su koy maanaam présenté si dëkk bi, buñ ne Omar Gueye Ndiaye wala ne moomee, sa xel day dem si li nga xam ne moo di politique, mais nag sa xel day dem si wàllum sport, rawatina football, rawatina Union Sportive Ouakam, rawatina Bisoka. Tey nag naam ponk yi nga xam ne wala tey li nga xam ne moom yor na ko si au niveau communal mais aussi au niveau national bëri na, waaye tey ñaari ponk ya nga xam ne moo ñu ca gën a yitteel dëgg-dëgg mooy si côté sport, rawatina si Wakaam, mais aussi si côté politique. Ponk yi bëri na, Wakaam di la xaar, di rafetlu naam waxtaan bi ñëpp a ko doon xaar. Tey fi ñu njëkkee, naam yàgg na, waaye da say baaxaat ñu ñëw ñu njëkkee ko si sport, ndaxte tey feebar si Wakaam. Xam naa ne dañuy delluwaat ginnaaw jamono gi nga xam ne moom nga nekkoon président de l'Union sportive Ouakam. Lan moo sababoon jamono googu nga ne woon damay jël équipe bi ngir yóbbu ko ci kaw?
Daouda, maa ngi lay sant encore, di la gërëm. Di la ñaan nga may ma tuuti ma nuyoo waa dëkk bi, parce que boo ñëwee toog émission bi mel ni Grand Entretien, waa Wakaam ñëpp di ko xaar. Avant ngay commencer, da ngay nuyoo dëkk bi. Boo nuyoo dëkk bi ba pare, nga nuyoo kilifa aada yi. Nuyu borom dëkk bi, nuyu borom Cap-Vert, nuyu jaraaf yi, nuyu ndey njàmbur yi, nuyu frère yi. Ma nuyu ñooñu ba pare nag, ma nuyu samay maas, ñi nga xamante ne ñooy samay morom, ñoom laa màggantool Wakaam. Parce que man Wakaam laa am, Wakaam laa jóge, naa ñëwaat si loolu. Nuyu samay doom, nuyu samay jarbaat, nuyu samay tante, nuyu samay xarit, nuyu ñi nga xamante ne tey ñu àndoon ak man bi may nekk US Ouakam, ànd ak man bi ma génnee US Ouakam, kon ne ànd ak man tey, óolu ma pour ànd ak man ñu jëm si élection municipale yi. Bu ma nuyoo ñooñu ba pare, moo lay wan ne dëkk bi comme fi laa bokk bu baax, parce que man Wakaam laa juddoo en 1965, le 10 décembre, muy quartier boo xam ne mooy Sanc. Biir Sanc mu nekk si Banda gi Njaayeen. Ma màggee cité Asecna, dëkk tey Mérina, Bitig Diallo, Ballon, donc nekk doomu Wakaam. Sama lépp fii laa ko amee, si suuf Wakaam. Teraanga bu ma am fii laa ko amee, suuf Wakaam. Raay bu ma am fii laa ko amee, suuf Wakaam. Donc mooy profité di njukkal waa Wakaam, parce que juddoo Wakaam, màggee Wakaam, tekkee Wakaam, di jariñ Wakaam, ba tey ma taxaw ne damay xëccoo loo xamante ne mooy mairie Wakaam. Pour man dafa nekk lu war, parce que sama jaar-jaar mooy justifier ma taxaw fi tey di wax waa Wakaam. Léegi bu ma ñëwaatee si question bi, da nga US Wakaam. US Wakaam bi ma ñibbisee en France en 1997, man daf fekk dañ ma yar si sport. Man dama juddu fekk sama papa Ibra Ndiaye, ñëpp xam ko si sport Wakaam. Génération yëpp yi fi jaar Wakaam sport, moom tàggat na leen, orienté na leen, jaarale leen si yoon.
Ñu judd si loolu, màgg si loolu, loolu dugg ñu koy ñuy football cadet Thiely yi, senior Thiely yi, junior Wakam, ba Yàlla def ñu dem France jàngi. Bi ma ñibbisee, juste fekk Blaise Diagne di jël équipe bi. Année boobu la Blaise jël équipe bi si Ngalla Ndoye. Ma ñëw dugg si biir comité directeur bi, nekk xale di jàng si côté mag ñi. Muy 97, nekk si équipe bi. Équipe bi wàcc 98 en deuxième division, wàcc 99, ñu kon ne nekk si di liggéey. Boobu équipe bi en tout cas kenn nekk foon, ñu nekk si biir ak ay Doudou Sène ak ay jeunes de Wakam, ñu liggéey di ci liggéey ba mu yokk. Ñu demee ba équipe bi delluwaat en 2005, 2006, mu delluwaat en première division. Ñun ñu xalaat ne dafa jot équipe bi am beneen ambition. Xam nga, nit ku nekk da ngay liggéey benn moment, nga atteindre li ñuy wax limite. Bi ñu xalaatee ne en tout cas équipe bi fi nekkoon te ñu bokkoon si nag, nekk ay xale, dañu waroon en tout cas changer ni ñuy doxaline. Ñu ne ñun dañ bëgg a nekk président équipe bi. Coow lu bari jigoon na fi nag, coow lu bari lu rëy. 2005 ba 2008 ñu koy waxtaane, ba 2008 Yàlla def ma nekk président équipe bi.
Mais bi ngay doon président, dégg nañ nit yi ne yow bokk nga si ñi nga xam ne à l'unanimité ñëpp dañoo àndoon ne kaay ñu gunge la. Yow sa reñ moo dekkoon reñ bi dàq, maanaam ñëpp gëmoon ne naam coow li bëri na, waaye buñ ko gungee moom dina doxal.
Daanaka sax peut-être demul woon noonu trop, parce que au début bi ma bëggee équipe bi amoon na coow, amoon na coow lu bari, parce que dama nekkoon xale, fekk samay mag yoo xamante ne ñoo jiite woon équipe bi, ma ñëw taxaw seen biir ne leen dama bëgg jël équipe bi si yéen. Indi woon na coow bu bari, mais après dañ ko waxtaanee ay at, di ko waxtaanee ay at, waxtaanee ay at, ba 3 ans après mag yi, grand yi toog waxtaan seen biir, ñoom Moustapha Ndoye, ñoom Alassane Diène, ñoom Rane, ñoom Maïbra, ñu ne jot na aussi pour ñu jiital xale bi, parce que xale bi gis nañ si moom en tout cas full ak fayda bu tax bu ñu ko joxee équipe bi xalaat nañ ne dina ko mën a yóbbu feneen. Biñ ma ko joxee, effectivement ci consensus la. Ñu toog foyer, Blaise décidé arrêté. Ñu ne ñu xool si mbootaay bi, ñu ne man la ñu war a jox équipe bi. Ñu jox ma ko, effectivement nit ñi ñëw. Ñu liggéey.
Loolu nekkul woon yéen bu diis, ñëpp toog nangul la?
Waaw, yéen diis na diisul, parce que xam nga loo tàmm, parce que man aussi boo xoolee Yàlla dafa ma may wërsëg, comme wërsëg dafa am importance yi nit. Fépp fu ma mas a jaar sama àddina, mooy bi ma nekkee fii Wakam Thiely, nekk naa président Thiely. Bi ma demee France di jàng, nekk naa président association des étudiants sénégalais à Aix-Marseille. Donc jiite nekk di njiit ces organisation dafa nekk loo xamante ne Yàlla def ma si may peut-être wërsëg. Te bi may jël Wakaam, fekk na ma préparé wu 3 ans, préparé wu naa, parce que depuis 2005 sama xel dafa nekkoon si jël ko. Donc bi ñu ma joxee 2008, dafa nekkoon loo xamante ne lu pour man lu jotoon la, lu waroon la. Fekk man préparé wu naa ak man ak samay nit pour ñu mën a relever défi bi. Waaw, bi ñu jëlee équipe bi nag, li ñu njëkk a def mooy wax fan lañ bëgg a yóbbu équipe bi. Waxtaan suñu biir, def benn plan stratégique ne équipe bi fan lañ ko bëgg a yóbbu, parce que mandat 3 ans lañ amoon. Bi ñu waxtaanee suñu biir, ñu ne ñun dañu bëgg a def lu fi kenn deful, yóbbu équipe bi fu mu masul àgg, parce que Wakaam si sport foofu mooy place am, mooy au sommet. Bi ñu ko waxee xale yi day ñi, xale yi tey nekk Wakaam ñu ngi may dégg, ñu bari gëmuñu ko. Ma ne leen man si 3 at yi, bu ñu mayul ñu nekk champion du Sénégal, man damay delloo seen équipe.
Défi bi lenn la woon, mooy am coupe.
Nekk champion du Sénégal. Wakaam amoon, Wakaam daana gagné ay coupe. Xam nga Wakaam gagné woon na coupe du Sénégal avant. Gagné na ko en 1964, sama ñoom papa ñoo ko gagné. Gagné na ko en 89 avec ñoom sama ñoom frère Zamadou Grigra. Gagné na ko 2006 kon Médiour. Donc gagné coupe du Sénégal du woon lu jaaxal Wakaam, parce que Wakaam tàmm na ko gagné. Waaye lu ñu mësul xalaat, lu ñu mësul xalaat suñu bopp mooy gagné championnat du Sénégal. Championnat boo xam dafa am 16 équipe, am 30 match, nga fexe ba fin championnat bi après nga jiitu ñëpp, Loolu la ñu Yàlla defal en 2011. Ñu pare championnat, Wakaam jiitu, rawe Jaraaf, rawe Casa Sport 9 points. Mu nekk loo xamante ne masul am fi Wakaam. Keroog waa Wakaam gumbe nañ, sabaru nañ, rabin nañ. Boo xoolee image yi tey, image yaa ngi fi ba léegi, parce que am na loo xam ne kenn mënu ko nëbb. Boo image yi, boo xoolee tey boobu ak tey, di nga xamante ne waa Wakaam am na lu ñu rafle.
Si côté Union sportive Ouakam boobu la ñuy def, naam, nit yi dinañ ko wax mooy si bi nga nekkee président la ñu gis Ouakam doon championnat bu Sénégal, mais nit yi di reprocher naam bi nga ñëwee la nga investir woon wala nag da ngaa jëloon liggéey bi yëpp def ko équipe bi nekk si sommet bi. Mais bu ñu xoolee tey si bilan, si côté maanaam si investir, nit yi ne du gisuñu lu concret loo xam ne teg nga ko fi. Loolu it yan leer nga ci mën a andi?
Équipe bu football day.
Da nga jëloon lépp yemale ko ci football bi.
Mën naa ne en tout cas sa laaj bu ma ko moom, mën naa sa laaj bu dente ne bu dee am naa dégg-dégg bu baax, sa laaj mooy équipe bu football ndax am na, ndax def na yenn résultat yu résultat sportif.
Maanaam par rapport ak l'Union sportive Ouakam.
Waaw, xam naa.
Nit yi dañ ne da ngaa jëloon lépp nga focaliser wu ci équipe bi rek, maanaam ci équipe bu football bi rek.
Waaw, déedéet, du loolu moom. Mën naa ne dinaa la firndeel ne du loolu. Mais avant tout, équipe bu sport, li si gën a important mooy ay résultats sportifs. Football, basket, handball, ndam lañ si xam, ndam moom lañu njëkk a xam. Pour ñëwaat si sa laaj, boo xoolee bu baax, man bi may ñëw Wakaam, équipe bi da doon xëccoo entre huitième, neuvième, 10e, 11e, 12e. 3 at njëkk yi ñëw, ay ñaari at njëkk ay ñaari poule la. Yàlla def ñu nekk deuxième, troisième, raté play-off yi. Année bi stop ñu nekk champion. Même année bi stop, équipe bu basket bu góor ñi yéeg première division. 2009 la 2009, équipe bu jigéen ñi def ñaari final, final coupe Madame Abdou Diouf ñu gagné ñu ba pop gagné ñu, final coupe du Sénégal ñu gagné. Période boobu natation di gagné ay trophée. Xale yi nga gis yëpp ñuy def ay pentathlon, foofu lañ commencé. Dañ doon gagné partout, dañ doon gagné partout. Te nag li ma gëm ne man équipe bu sport moom lañ koy laaj si lu jëkk mooy ay résultats sportifs.
Côté infrastructure, moment boobu lan nga ñu mën a wax lu concret loo xam ne defoon ngeen ko fi, ñëw ngeen fekk terrain yi am na ay jafe-jafe wala yooyu ngeen def loolu, au moins ñu xam ne ñii investir nañ ci côté infrastructure?
Xam nga, booy investir, dañu nekk dëkk boo xamante ne suuf si dafa am ñu koy yor. Dafa am partie suuf waa dëkk bi ñoo yor seen suuf, beneen suuf si waa mairie ak état ñoo ko yor. Def nañ démarche yu ne.
Comme yan?
Démarche yëpp, dem mairie laajte ay suuf pour am ko. Dem nañ bax ci présidence laaj ko pour amoon infrastructure. Boo amul suuf mënoo investir. Loolu mooy première chose bi. Bi ñu ñëwee, liñ suñ projet bi njëkk bi ñu def mooy projet am stade fii. Ñu def maquette boo xamante ne budget bi 990 millions la. Ñu waxtaan seeg maire yi fi nekkoon, mais kenn gunge ñu si, ñu suux si biir, mais amuñu solution, ñu teg ko def leneen. Mais li ñu Wakaam doon njëkk a xaar si ñun, Wakaam li moo njëkk a xaar si ñun bi ñuy jox équipe bi, du tabax siège, du tabax stade, du tabax leneen, mooy équipe yi ñu jox ñu fexe ñu nekk si kaw.
Mais
parce que aussi il faut pas ñu nax suñu bopp, il faut pas ñu nax suñu bopp. Suñu équipe bi, li ñu si jëkk a laaj mooy résultat sportif. Infrastructure, je pense que ne bu ñu xoolee dëkk yi mel ni ñun, mairie bi moo war a accompagner les clubs pour ñu am les infrastructures.
Mais de ay résultats mënoo ko am tant que amoo cadre de vie boo xam ne nii wala ay infrastructures yoo xam ne nii di nga si travailler pour mën ji am.
Ah, am nañ, ñun de am nañ résultat yoo xam ne am nañ résultat si domaine yëpp, domaine yëpp mu ngi fii ne tege ne këtt ne jon. Boo tijjee résultat yi, di nga xam ne gagné nañ football, gagné nañ basket, gagné nañ athlétisme, te amuñu woon ay infrastructure. Bu ko amoon rek day gën a yomb. Waaye ñun Day suñu priorité dans le plan stratégique moo doon les résultats sportifs. Bu ñu génn waatee suñu priorité, on avait prévu dans le plan d'avoir siège, mais Yàlla def na ne conditions yi réunir. Il faut pas ñu fàtte nag, bi ñu yor équipe bi boobu, Wakaam jaxasoon na trop. Boobu Wakaam ñu ngi xeex, di xuloo, di ŋaayoo, ànduñu. Est-ce que mën naa la wax ne ñun mosuñu jot presque subvention bu dépassé 2 millions ci dëkk bi? Ma nekk président Wakaam pendant 7 ans, 7 at laa nekk président Wakaam, 3 ans ak 4 ans.
2 millions.
2008 ba 2014, ñaari mandat. Mandat bu njëkk bi 3 ans, beneen mandat olympique 7 ans. Kenn bu ñu xaymaa dëkk bi jox ñu lu ëpp 2 millions.
Donc xaalis bi fan la doon jógee?
Xaalis bi, c'est une très bonne chose. Loolu mooy am naa kersa sax tey di wax lu ma def pour Wakaam, parce que sama cër la. Mais comme da nga may poser question, dinaa leen la am na saison yoo xamante ne man dugal naa sama xaalis bàyyi 30 millions.
Mais moment boobu transfert yi doxoon na fi.
Transfert ku koy doxloo day Transfert du wàcc du ciel.
Transfert yi doxoon na fi. Ndax Transfert yi joxoon nañ la si baaraamu tuuma, rawatina bu Mamadou Loum Ndiaye.
Ah kay, jërëjëf.
Bu Mamadou Loum Ndiaye, li tax nga jóge dëgg-dëgg si équipe bi, foofu laa bëgg ñu ñëw. Par rapport ak transfert Mamadou Loum Ndiaye, ba tey askan wi am na ñoo xam ne ñoo ngi koy ngungunee si suuf ne foofu leerul, carte bi leerul, li si Union Sportive Ouakam waroon gagné amu ko ci, au contraire agent yi ñoo si ëppale woon.
Sa laaj bi dama siy kontaan trop, parce que dag ma jox occasion pour ma leeralaat ko, parce que bi ñuy def, man bi may jógee Wakaam, dama def assemblée générale, ñu posé ma ay 35 question, genre bu nekk, question bu nekk posé nañ ma ko, ma tontu waa Wakaam, kanam waa Wakaam, wax leen ay tettal bi may dem, ne leen lii ak lii ak lii bàyyi naa ko fi, lii ak lii dina am.
Non, loolu moom dinaa si ñëw après. Dinañ ñëw si Mamadou Loum Ndiaye bi.
Moom laa lay wax.
Pour ñëw si sortie bi.
Mamadou Loum Ndiaye la. Mamadou Loum Ndiaye, bi mu fiy ñëw kenn xamu ko, ay agent ñoo ko fi indi. Bi ñu ko fi indee, signé protocole bi, ñu signé protocole bi, bi ñu war ko yóbbu Portugal, ñu appliqué protocole bi à 100 %. Wakaam li nekk protocole bi la si am, encaissé ko, payé par l'avocat qui gère le dossier.
Wakaam ñaar la si amoon?
Je me rappelle plus, une vingtaine de millions, d'accord. Bi ñuy jaay Loum Ndiaye dossier bi, dañu jaay une partie des droits. Dafa am benn partie, comme ñu ne 100 %. Comme ñu ne 20, ñu ne dañu jaay juróom 20, ñu ne dañ jaay 20, ñu ne dañ jaay 70 % yi, ñu bàyyi fi 30 %. Ñu ne 30 % yi Wakaam moo ko continuer moom. Équipe bi jël Loum Ndiaye, suba bu jaayee Loum Ndiaye, Wakaam am na si 30. Loolu mooy protocole Loum Ndiaye. Bi may jógee Wakaam fii, kees Wakaam ñu bàyyi fi 24 millions. Def sama assemblée générale bu mu jeex, jàkkaarloog assemblée générale bi, ñu jox ma quitus acclamation. Ma ne waxoon na Yàlla ne sama dernier mandat la, sama mandat jeex na, 2 at, ñaari mandat la, doyal na, parce que coow li bari na te dara jaru ko fi. Ma bàyyi leen dem, ne leen dossier Loum Ndiaye muy nii. Trésorier bi toog ni nga xam ne mooy tey président délégué équipe, moo doon trésorier, sama trésorier pendant 7 ans, 7 at. Wakaam dërëm mënu foon génn te moom si ñëwul. 7 at moom mënoon sama trésorier. Donc lépp loo xamante ne génn dugg na Wakaam, moom xam na ko. Transfert yi dafa am keneen ko xam ne moo ko doon gérer, mooy def code boo xam ne mooy gérer fi wax, man dugaluma si. Donc Loum Ndiaye, transfert bi dafa leer, ñu bàyyi fi 30 % des droits Loum Ndiaye. Mooy ñu ne bu ko Braga jaayee 20, 30 ñun ñoo ko moom si 5 at yi mu tëjee mandat foofu. Loolu lañ bàyyi fii. Man na leen bi may dem, yéen a ngi wax di tuuma, di yàq der, mais xam nga ñun wax ju bon, xam nga wax ju bon jëmul fi mu dëkkul, fi mu jëm, mais fi mu jóge la de.
Mais tey
Waaye dafa naa ma terminer rek. Te ñu gaalu xaj mën nañu sëdd, mais kenn duñu si lekk, dañuy retaan.
Mais joxe
Te koo xamante ne da nga doon jël sa ay millions di ko def si équipe, te xamoo ndax di nga am, ndax dinañ la delloo tey millions. Démarré coupe du Sénégal bu ñuy gagné 2011, Ñi may wax ñu ngi toog fi dégg sama chèque ay lay bind di ko jox ay nit ñuy préparer équipe bi. Xamuñu woon ndax dinañ am ba décembre, man maa doon dugal sama xaalis.
Mais fay nañ la ko.
Xam nga boo ñëwee amee la dugal 30 million, bu jotee ñun laa non président waa ñu bàyyi ñu kii. Li ma dugal si Wakaam yëpp mos delloo ñu ma li ma fa dugal yëpp. Samay million mu ngi si biir ba léegi. Mais si xol bu sedd, parce que dama am kersa sax, yaa may dugal si wax yi, dama am kersa sax di wax li ma def US Ouakam parce que sama cër la. Mais damay terminer si Loum Ndiaye. Loum Ndiaye bi ñuy dem, ma ne leen maa ngi dem, mais Loum Ndiaye 30 % des droits Loum Ndiaye mu ngi fii, 30 % droit mu ngi fii. Suba ki ko jënd nii, bu ko jaayee 20, 30 ñun ñoo ko moom. Xam nga Loum Ndiaye ñaata lañ ko jaayee? 7 millions d'euros, 7,5 millions d'euros lañ ko jaayee, la ko équipe am boobu jaayee. Wakaam ñaata la si am? Laajal waa Wakaam tey, waroon nañ si am 1 milliard 473 millions.
Kon loolu mu jëw ñu ko see am.
Xaw ma si dara de, parce que man nekkuma fi. Loolu laa fi bàyyi woon te ne woon naa leen ne maa ngi fi nan loo xamante ne bés bu tojee da ngeen fekk ma fekk sama kër tëggal may sabar, yéen nga may saaga tey.
Mais est-ce que def nga Pour nit yi xam.
Déglu ma rek ma terminé. Loolu moo fi ne, moom laa signé woon. Te dégg naa bi ma demee AG keroog, nee nañ si 6 années yi mujjee liñ fi dugal 260 millions la. Il faut ñu wax ñu différence 260 millions lan moo tax ñu am ñu lool. Même bu dee 260 millions, c'est-à-dire que liñ fi liggéey yëpp ñoom si 6 at.
Non, dinañ ñëw ñee seen bilan.
Non, ma ne non, 6 at, dégg nga, 6 at.
Waaw.
Liñ fi liggéey, li fi dugal, maa ngi fi dugal xës new, mais li ma fi liggéeyoon moo fi nekk ba léegi, moo fi dugal. Entrée yi dugal Wakaam yëpp si xaalis mooy li nga xamante ne man maa ko liggéeyoon, bàyyi ko si Loum Ndiaye bi nga xamante ne si njëlbeen nee nga ma Loum Ndiaye moo tax ñu lay ŋàññ. Mais xam nga man liggéeyal Wakaam, liggéeyal Wakaam mos déggee lu ñaaw damay retaan jàll.
Mais tey sa génn bi naam, nit yi ñoo ngi la say joxoñ baaraamu tuuma.
Sama génn
mooy par rapport rek li nga xam ne moom la nit ñi di wax, mooy si sorte bi nga xam ne tey war nañoo ñaanal, war ngaa ñaanalanteeg ak li nga xam ne moo di waa Wakaam. Benn nit yi nee neen da ngaa jël seeni document sànni ko, beneen bi mot de passe yi nangoo ko woon joxe. Ñeneen ñi dem ba naan am na maillot yoo xam ne da nga koo confisqué woon, joxe woo ko. Yooyu it yan leer nga si mën a andi?
Damay reetaan rek.
Mais loolu li ma lay wax, dégg nga ko wala dégg nga ko?
Damay reetaan rek. Xam nga wax ju ñaaw, wax naa ko sànq, wax ju ñaaw dëkkul fi mu jëm de, ah, fu mu jóge la dëkk. Loolu ngeen di wax ci olof, ah. Koo xamante ne bu fi dara amul ay maillot yu jar peut-être 200 000, 300 000, ku bàyyi say millions si yëf di nga téye ay maillot pour lan? Code masuma code, secrétaire général moo doon yor code. Masuma yor kayit, secrétaire général moo yor kayit. Man masuma yor kayit.
Mais nit yi neen da ngaa sànni seeni kayit.
Waaw, mais nag.
Génn bi nekkul génn bu neex.
Mais Daouda, am na loo xam ne aussi dafa neex a vérifier. AG bi man rek nekk ma foon ak ñi, man rek nekk ma foon, ay millions nit ñoo fa nekkoon. AG yi ñu doon sànni kayit du sama AG de. AG jël ay carton di ko teg si buntu kër du sama AG de. Man sama AG dama ko def ba mu jeex, présenté ay PowerPoint. Xam nga li PowerPoint, ay slide. Trésorier bi moo ko présenté, du man sax. Trésorier bi du ma tudd turam parce que man du ma bëgg a tudd ay tur, mais xamante nañ ñëpp fii. Présenté ay dossier am, wax ay chiffres am benn benn, année après année, ba ñu tënk ko yépp. Waa ñu ne AG bi seen bilan, rapport d'activité def nañ ko, rapport financier def nañ ko. Président moom nee na moom soxlatul affaire présidence US Ouakam. Est-ce que liñ leen ñu posé ñu ay question, nee naa la 35 question, may toog di tontu, man personnellement di tontu ku ne. Bi ñu fa jógee ñu bari dañ naa mais ñii dañu doon ndaxte li ñu doon wax yëpp gannaaw baa ngi wax mënuñu ko sax tontu. Tontu ku ne, ma répondre question yëpp, ma répondre question yëpp ba AG bi jeex. Dafa naa ma AG bi jeex, ba AG bi jeexee xam naa droit ñibbi nag. Xanaa AG bu jeexee man leen man soxlaatuma nekk président, man am naa droit ñibbi nag, ma jël ànd ak samay nit ma
Mais est-ce que toog nga assi, toog nga ba ñu falaat keneen?
Xam nga su du AG la ñuy fale.
Comité directeur bi moom mooy dajal.
Du AG la ñuy fale. Xam nga.
Mais le fait que génn bi, nee nañ génnin bi.
Xam nga lu xam nga boo bëggee nga inciter là-dessus, xam nga, je pense que booy yu mel ni da ngay def investigation et cetera.
Man dama nekkoon ay nit di liggéey US Ouakam pendant 7 ans. 6 mois avant, ñuy organiser wu pour jël sama place, bàyyi ma ak équipe bi. Ma xam ko parce que man fi laa dëkk si dëkk bi. Ñuy organiser wu di dugal seen ay réseaux sociaux, di def ay affaires pour jël équipe bi, di ut di fomenter ay yii lépp. Yëpp dafa bokk si seen stratégie d'intox. Xam nga Wakaam intox daf fi gaaw, mais man sama der amul kenn ko mën a yàq fi si Wakaam, parce que tey bu ñu waxoon ne tey kenn ngeen bëggaat mu nekk président US Ouakam, supporter dañu la mauvaise. Bàyyi ma terminer rek, s'il te plaît. Donc ay nit bu ñu nekk ak yow, nga nekk ak ñoom, ñuy organiser wu pour jël, ñuy organiser seen biir, nga xam man ma toog décider ne man bokkatuma, bëggatuma, parce que dafa am loo xam dama ko waxantu ak sama waajur bi nga xamante ne bi may dugg si équipe def na ma bés boo xëyee Wakaam am na ñoo xam dañuy ñëw di bëgg a xëccoog yow équipe bi. Dama lay ñaan bul xëccoog ñoom équipe bi, bàyyi leen.
Mais bàyyi leen tey ak lu mënti am.
Non, ma pare mandat. Xam nga loolu dafa war a il faut ñu leeral waa Wakaam ne maillot man maa mag maillot, parce que li ma bàyyi équipe ëpp na ay maillot, te ku fi bàyyi 24 millions du sàcc luy jar 150 000 wala 200 000. Dama dem nekk président Wakaam. Wakaam war def final basket, ma dem France jënd ay maillot avant ñu def assemblée générale bi. Bi ñuy waree def final, ma jël maillot jox ko Samba Gueye mi doon président section basket, mu yóbbu ko. Loolu moo fi ne. Beneen bi mooy ay këyit. Man sànni ma këyit parce que yoruma ay këyit. Équipe bi ma yoroon dafa amoon organisation. Trésorier moo yoroon chéquier bi. Lu fay génn bu ko d'accordul du génn. Président commission des finances du woon man, et secrétaire général moo yoroon papier ak code yi transfert yi. Te ñooñu ñëpp ñu ngi dund, ñu ngi fi. Li may wax ni ñu ngi koy dégg, wala bu ñu ko déggul dinañ ko dégg. Loolu moo fi ne. Sànni may kayit parce que ñi man Wakaam manuma liggéey pendant 7 ans.
Et pourquoi la moo
Décidé benn moment ne damay arrêté. Maa ko décidé, kenn forcé wu ma ko. Man damay arrêté parce que dafa jot peut-être keneen jël. Dama ñaawoon sax bu may bàyyi ki may remplace nekk sama rakk, parce que dama doon ñaan ñi ma doon liggéeyal, samay rakk, ñu jël sama place.
Nga jóge fii.
Ma jóge fi, non, ma def AG bu normal. Loolu il faut ñu régler. Ma def AG bu normal, AG boo xam dama ko def mu jeex si AG bu normal. Man leen man baax na dem. Bi ma demee, ñu organiser wu jël nit muy topp topp pour seen comité directeur. Réunion comité directeur c'est la bokkoon, mais man kenn invité ma sax réunion comité directeur bi. Donc man sama génn Wakaam dafa nekk processus bu normal, dafa tegu si yoon.
Mais tey xam nga tey dafa am leen loo xam ne Omar Gueye Ndiaye, dafa am leen loo xam ne tey dafa foog ñu wax ko.
Dafa tegu si yoon.
Ah, naam, tey ni nga koy waxee tey, bu ñu demee ba nit ñu ne liñ naan la ñu bëggoon dëgg-dëgg wala amuñu ko woon, bi mu nekkee si mandaawam si lañ ko am. Nga dem comme ni nga ko waxee ne yow yaa dem ba génn ak lu mënti am, maanaam yow président d'honneur nga war a doon tey, ak ku ñu mënti falit da nga ko war a fekkee, ndax bokk nga ci président yi nga xam ne jox nañ Wakaam ak i raaya. Mais lan moo tax loolu yëpp, lan moo tax bi ñuy falaat fekkew ñu la wala invité wu ñu la?
Ah, laaj ko ñu doon invité. Da ngay laaj ñu doon invité pour loon invité wu ñu ma. Xam nga président d'honneur, man ki ma jiitu woon, ki ma remplacé, man maa ko fal président d'honneur. Maa ñëw ne ko président d'honneur, nga jox ko cër. Bi ñu nekkee 2011 gagné Sénégal, loo xam ne kenn gagné ko, bi ñuy feetu, boo xoolee film yi, dama ko oo mu joxe presque raay yëpp moo ko joxe. Ñaari président yi ma jiitu woon, boo seetloo, xam nga may du ma bëgg a tudd tur, mais ñu ngi fi. Ñaari président yi ma jiitu woon, raay yi ñu joxe yëpp 2011 di feete 60 ans Wakaam, parce que 2011 dafa yem ak Wakaam am 60 ans. Ñu def fi loo xamante ne Sénégal tey ñëpp a ngi koy fàttali. Peut-être xale nga, peut-être xaw ma nag fekk nga ko, mais ñëpp a ngi koy seetaan te ñëpp a ngi koy tey mën nañ ko tegaat di ko seetaan. Fekk nañ daw rabin, sabaru nañ, gumbe nañ, def nañ lu ne. Jël ñaari président yi xam ne ñoo ma jiitu, jox leen cëru mag, jox leen cëru kilifa événement, ma jiital leen si événement boobu. Tey boo xoolee ñoom ñoo doon joxe prix yi.
Nga jóge fi.
Ma jóge fi, Yàlla def ma jóge fi, waxtaan ak bi ma fiy jógee dafa am koo xam ne moom laa nekkaloon. Ma ne ko dégg naa da nga bëgg nekk président. Mu ne ma waaw. Ma ne ko bu dee yow yaay président, da nga nekk président, dinaa la jàppale nga nekk président, te boo nekkee président naa la jàppale nga yor équipe bi.
Pourquoi accompagner woo Abdou Aziz Gueye?
Xam nga Wakaam dafa nekk dëkk boo xamante ne dafa doy waar.
Premier acte bi gars yi posé bi ma nekkee, bi ma génnee équipe bi, mooy dama dem France jënd ay maillot pour finalu basket. Finalu basket Sénégal, final boobu man maa qualifié équipe bi. Final bi man maa qualifié, maa yóbbu équipe bi final. Entre temps ñu def AG, ñu changé ma, ma ne bàyyi naa, ñu jël keneen. Mais final boobu invité wuñu ma sax. Maillot yi ma jëndoon pour équipe bi, ba joueur yi gis ko, dañ noonu duñ ko sol sax parce que óoluwuñu ko. Ku la óoluwul rek, da nga koy bàyyi rek mu doxal, parce que aussi yoonu jàmm soriwul. Li ñu bokk nag, li ñu moom ñoo ko, li mu Wakaam nit ñoo ko bokk. Kenn mënul jël di si def lu la neex. Xam nga man bi may dem.
Mais tey
Xam nga man tey bi may dem, mënoon naa toog ne damay ut ku ma remplacer, maay décider kan moo may remplacer. Man defuma ko. Lii tey problème suñu équipe mooy nekk président ba mu neex la, nga jóg dem nga ne waa mais jigal moo may remplacer.
Mais xam nga dafa am lu xew.
Loolu mënul ne.
Maa ngi la koy laajte léegi. La moo tax gunge woo Aziz Gueye?
Parce que soxlawu ma woon.
Beneen mooy tey niñ ko waxee, bu président génne beneen président, au moins dafa war a rafet. Wala it nag président d'honneur. Mais les Ouakamois ñoo koy demandé. Lan mooy problème mu ki fi nekkoon président Union sportive Ouakam ba ki nga xam ne moo démissionné jamono gii? Lan mooy problème mu Abdou Aziz Gueye ak ki nga xam ne mooy Omar Gueye Ndiaye?
Dinaa la wax loo xam ne dina la bett trop. Aziz sama mag la, te mooy wax mag sama mag la, du effet de style. Xam nga man mag boo xamante ne dama ko jox cëru mag, te moom xam na ko. Man grand laa koy woowee, grand Aziz laa koy woowee. Te damay fàttaliku bi ma nekkee xale, parce que man Momar Gueye Samb lañ ma tuddee. Momar Gueye Samb mooy sama turandoo. Momar Gueye Samb papu Aziz la. Yàlla dafa defoon góor googu da nekk jaraaf Wakaam tey. Maa ngi ñaan sax fi mu tëdd mu jóg, parce que mu ngi noonu daal. Dama doon dem këram di ay dimanche di yendu wax këram. Ay doomam si sœur, doomam comme samay sœur la ñu woon. Te Aziz Gueye ak Momar Gueye Samb seen kër ñoo tàkkaloo.
Ñoo tàkkaloo.
Bu ma nekkoon foofu ba yendu kër ñoom Aziz laa doon yendu ak Kader. Kader moo xaw a nekk sama morom, te Kader sax moom ma mag. Bon, li may wax nii ay 8 ans, 9 ans, 10 ans, loolu la xale noonu. Image boobu ba léegi fàtte ma ko. Aziz boobu laay gis ba tey. Wakaam dëkk ñoo xaw a, Wakaam moo xaw a jaxasoo rek ba nit ñi di jéem a féewale, di jéem a indi ay dissension. Mais man de sama mag laa ko teg, jox ko cër bi ma jox samay mag, comme ñeneen mag yi nekk si dëkk bi. Am na ay mag si dëkk bi, ay Randien, ay Gànnandooy, ay bu ñooñu samay mag la, ñoo xamante ne ay tara ñooñu dama leen jox cër. Moom foofu laa cër boobu laa ko jox, cër boobu laa ko jox.
Boo ko considéré comme sa mag ak li nga fi wax yëpp, la moo tax gunge woo ko?
Du question gunge. Xam nga gunge nit, xam nga nit boo koy dafa kaay gunge ma. Xam nga aujourd'hui mënoo forcer nit kaay ma gunge la. Xam nga nit, yow bu ma bëggee ñu ànd, dama laa mais jigal ñëwal ñu ànd. Man bu ma bëggee ñu dama laa ñu gunge, kaay gunge ma.
Bu la ko waxulee, yow nga ñëw jàppale si ko.
Non, man non, xam nga jàppale bi aussi am na plusieurs manières de jàppale. Nee naa la football Wakaam, football dafa xaw a sensible. Boo ñii di jiite, da ngeen di bàyyi ñu jiite. Buñ la soxlaa oo la nga joxe sa xalaat. Mais buñ la soxlaa mënoo ñëw imposer wu. Lu fa xew rek ñu ne yow la. Te comme Wakaam ñu dañuy wax, donc ñu dañuy wax loo sax lu ñu deful. Man buñ jegee ñee tam ñu indi lu ñoo xamante ne lu gën a garaaw. Donc moo tax ñu ne xaar nañ tëg rek tee suñu jàmbur. Mais ñun Wakaam, lu mu Wakaam bu gañee ñu kontaan, buñ ko gañee ñu mer.
Si mandat Aziz Gueye, ñu gis ko ni lu bari xew na fi. Ba moment bi ñuy wax ak yow, l'Union sportive Ouakam moo ngi ca deuxième division ba. Ban jàngat ngay def ci bilan wu Aziz Gueye, Ouakam rawatina sport bi, jafe-jafe yi muy dund, lan nga yaakaar ne moo ko waral?
Sa laaj bi day, bu ma ko comprendre bu baax, mooy ndax Aziz Gueye réussir na wala réussirul?
Bilan wu Abdoul Aziz.
Bilan bi mooy waxal boppam.
C'est-à-dire mooy waxal boppam, yow mi nga xam ne nekk nga le président de l'Union
Li ma dégg day mooy, li ma dégg mooy équipe bi, li ma gis mooy équipe bi mu ngi wàcc na, mu ngi deuxième division. Équipe basket jigéen ñi aussi defe naa ne presque amatul, te ñooñu bi ñuy ñëw ñu ngi nekkoon ñëpp première division ci résultat sportif yi. Li ma déggoon aussi mooy ñoom bi ñëwee dañ ne objectif ay infrastructure, gisuma infrastructure. Beneen point bi mooy dama président bi fi nekk bàyyi na, Équipe bi nag fa nekk situation boo xamante ne dafa kenn xamul lan la. Donc bu ñu xaymaa loolu yëpp teg ko, mën naa ne ah, mënoon na fi gën a rafet.
Kon da ngaa jàpp ne bilan Aziz Gueye baaxul?
Waxuma loolu de. Xam nga xayma, yow yaa ma jàng, yaa ma dëkk xayma. Xayma mooy comparer.
Tey boo comparé loolu yëpp, résultat bi lan lay doon? Jàngat boo gis am na.
Résultat yi mooy sportivement équipe bi dafa régressé. Loolu defe naa ne jarul ma si insister. La moo ko waral nag, mën nañ ci teg di ko waxtaane ay heure, ay waxtu, ay at.
Non, li tax équipe
Beneen bi aussi mooy li nga xamante ne ñoom ba na ma déggoon ah.
Li tax équipe bi wàcc, drame la boo xam ne kenn xaaru ko woon, Yàlla def ni mu ñëw. Naam, liggéey nañ tey, buñ leen xamuloon dëgg-dëgg Sénégal, bu ñu xamee taas, mën nañ wax ne Aziz Gueye moom ak ñi mu ànd joué nañ si rôle, ndax mbébét bi nekkuloon équipe bi nekk Ligue 2. Tey au moins am nañ benn liggéey buñ xam ne mën nañ leen ko nangul ne liggéey nañ ko foofu.
Waaw, xam nga bu ñu waxee loolu, boo waxee loolu mooy kañ lu nekk mën nañ ko expliquer si lépp. Mébétu Aziz kay nekkul yóbbu équipe deuxième division bi muy ñëw. Mébétu keneen ak keneen lu mu yor nekk pour mu yàqu si loxo. Pour lan moom dans ce cas muy xëccoo pour nekk maire? Parce que dafa xalaat ne li fi waaj a def nii tey baaxul. Donc mébét bu dee mébét rek la kay, mébétu ki fi nekk dafa bëgg a dëkk bi dox. Donc di question mébét, affaire bi du mébét, affaire bi dañuy xool objectivement li fi nekk. Maintenant nag mën nañ ko expliquer. Ñu nekk ñu di enfoncer kenn, dañuy comparer. Yaa wax bilan. Bilan nag mooy li ma jox, fan laa ko fekkoon, fan laa ko yóbbu, wala fan laa ko yóbbu. Jeex na. Bu ñu saytoo liñ ko fi, li ñuy bàyyi woon fii en 2015, ah du loolu.
Li ngeen bàyyil Abdou.
2021, non, bëgguma sax wax man, parce que bu may wax man dama comparer moom man ak Aziz Gueye, parce que moo tax bëgguma si wax trop. Parce que day ma bëgguma comparer man ak Aziz Gueye, parce que man bëgguma sax waxu nit. Boo xoolee bu baax, tu ma tudd, yaa may tudd ay nit. 2015 équipe bi fii la nekkoon, 2021 équipe baa ngi fi. Ah, li ko waral nag, peut-être que am na ay raison. Raison yi man mënuma ko expliquer. Ñoom ñoo koy expliquer.
Mais yow bàyyi woon.
Mais comme expliquer nañ waa Wakaam ba waa Wakaam d'accord, parce que gis naa def nañ AG boo xamante ne amul question.
Dina tey yow bàyyi nga fi loo xam ne ñoom bi ñu ñëwee dañoo waroon dépasser foofu.
Ah.
Bàyyi nga fi condition yoo xam ne bi ñu ñëwee waroon nañ dépasser fi nga nekkoon.
Man de, li ma gëm dans ma vie mooy li ma dans ma vie, xam nga nu ma koy wax ci olof sax, parce que mooy amélioration continue. Mooy luñ ma jox rek ma fekk ko fii, damay jéem fexe mu gën a yëg, mu gën a yokk. Man loolu mooy sama philosophie. Li ma gëm mooy luñ ma jox mu nekk fii rek, damay ñaan Yàlla buñ ma ko joxee, bu ñëwee sama loxo rek mu yokk.
Assemblée générale am na fi, Abdou Aziz démissionné, ñu convoqué nit yi 9 heures. Li jaaxal nit yi mooy ñoo ngi convoqué nit yi 9 heures, les Ouakamois ñi nga xam ne ñëpp bëgg nañ sport bi ñëw nañ heure bañ leen convoqué. Omar Gueye Ndiaye doonoon ancien président, bàyyi ba 14 heures ànd ak mbooloom dugg tas assemblée générale bi. Li nit yi wax, lan moo tax ñu convoqué 9 heures, ñëpp ñëw heure boobu, nga bàyyi ba 14 heures ànd ak sa mbooloo ngir ñëw yàq AG wu Union Sportive Ouakam?
Sa laaj bi moom daf may jaaxal trop. Man leer, est-ce que leer nañu ndax convoqué nañu en tant que président d'honneur? Leerul la. Xam nga, assemblée générale boo koy convoqué, booy convoqué ancien président, nga considéré président d'honneur la, dañ koy convoqué, invité ko mu ñëw. Loolu amul benn. Deuxièmement, dafa yem ak jour mu am dëj vie pa kan bu gaañu, papa ñoom ngaala kuna bu gaañu si dëj bi. Ma jógee fii dem si dëj bi. Dëj bi mu nga doon sama priorité. Sama priorité du woon ñëw assemblée générale US Ouakam, d'accord. Troisième, c'est bi may ñëw ànduma ak samay nit.
Mais bi nga ñëw, gis nañ mbooloo nit yi wàcc.
Waaw, mais non, man dama ñëw sama oto laa nekk, ànd ak sama ñaari xarit, kii di dawal, kii nekk si ginnaaw.
Ak keneen ku lay filmer spécial.
Déedéet, kan moo filmer spécial? Doo bàyyi li ngay wax.
Non, ñun de.
Kan la, kan moo doon filmer?
Ñooy non, nañ waxante rek, pas Mais bi ngay ñëw mbooloo dafa am.
Kan moo doon filmer?
La moo tax?
Waaw, mais mbooloo mi, xam nga, nee naa la tey, nee naa la tey.
Man xam lu ma jaaxal.
Nee naa la wax.
Man xam lu ma jaaxal.
Waaw.
La moo tax nga ñëw assemblée générale bi tas?
Ah, loolu laaj naa la ko, laaj naa la ko. AG bi ma ñëwee fekk tas naa pare quand même. Pour être franc, bi ma ñëwee fekk naa rapport yëpp ñu déposé ko ba pare. Je pense ñu ngi woon si situation jël ay membres du comité directeur. AG bi quand même, bu dee ne dëgg la ñuy wax rek, Bu dee seen nit ñi naa fexuñu, man AG bi tasuma ko, fekk ma sax fi muy tas. Man dama ñëw si AG bi pour inscrire comité directeur bi mu jotee, ma ñëw, gars yi ne ñu dem, gars yi gën a dem. Loolu la demee de, noonu la demee. AG bi tasuma ko, fekkewu ma sax bi ñuy def rapport yi entre nous. Mais nag comme man dama wax dung lépp moom Omar Gueye Ndiaye, Omar Gueye Ndiaye, mais Yàlla mayuma doole boobu aussi ba may ñëw tas AG Ouakam. Mënuma tas AG Ouakam. Fekk naa ñu def seen rapport, fekk naa ñu poser question ba ñëpp répondre, ñu war a nekk def comité directeur. Bureau bi ñu ngi toogoon ci suuf, ma ñëw toog seen ginnaaw di xaar ñu laaj comité directeur, ma tàllal sama loxo.
Nga ñëw rek mu tas.
Ah waaw, xaw ma nag, mais man mu ngi noonu daal. Yow yaa ngi foon jour boobu. Ah donc loolu mooy li fi am, loolu mooy li fi am. Mais footballu Wakaam, bu dee dañ si waxtaan rek, mooy que dama si am cër daal.
Da nga si am cër, qu'importe ak lu mu mënti am moom. Mu neex mu naqari moom, ku si ma si doon maanaam président wala nga doon si leneen sax, supporter sax, da nga si am cër. Mais li nit yi di laajte, Omar Gueye Ndiaye doyalul si Union Sportive Ouakam. Boo defee jaloore yoo xam ne jàpp nga ne kenn defu ko, lan moo tax tey nga jugaat ba nit yi naan moomee dafa bëgg jiitewaat Union Sportive Ouakam? Ambition yu yoo am la wala yoo xam ne da nga koy dëggal?
Waaw, dama bëgg a nekkaat président US Ouakam.
Nan nga mënee bëggee nekk au four et au moulin? Naam, dina ñëw sa candidature ci élection yi.
Xaaral.
En même temps nga soxla it Union Sportive Ouakam.
Xaar ba four et moulin ñëw, bu four et moulin ñëw ñu tànn. Bu four et moulin ñëwee pare ñu tànn. Xam nga four et moulin mënoo ko wax parce que amul four, amul moulin. Ah, pour suivre ton.
Non.
Waaw, dëgg rek.
Non, non, tey le fait que tey non, tey am na koo xam ne tey moo gënoon yelloo ne moom mën na toog laaj ko.
Bés bu
Di Aziz Gueye. Naam, do bi muy wuti ji, bi muy soxlaa moment bi ngeen xam ne yéen ñëpp fi ñu toll nii day wuti ji commune Ouakam, am na lu mu bàyyi pour wuti ji leneen. Tey nga bëgg a rëbbandoo les deux, ndax lu yomb la?
Man rëbbuma dara. Lenn daal laa xam ne bëgg naa ko, maa ngi koy xëccoo, mooy mairie Ouakam.
Kon
Wee ndek, waaye terminé. Wee ndek ñëpp dañ ma féetale si football, ñëpp dañ ne ma mais yow li ngay bàyyil lii nga dem lële, ñëpp dañ ma féetale si football. Man benn objectif laa am actuellement boo xam ne dama si jóg soo ba ngoon, guddeeg bëccëg, di si dox pour Yàlla may ma ko, mooy gérer mairie Ouakam. Terminé.
Dina ñëw si
US Ouakam rek, US Ouakam dootuma ko xëccoo, dootuma ko xëccoo. Wax naa ko démb, tey moom laay waxaat tey. Dafa fekk ay ñoo xamante ne dañu am cër si US Ouakam yaak supporter yoo xamante ne dañu jóg ne dañu bëgg seen équipe delluwaat place am. Ñu wóolu ma si, ñu wóolu ma si, sas ma, man nangu sas bi. Mais nee naa du ma xëccoo US Ouakam, du ma ko xëccoo kenn, encore moins rek ñi ko bëgg a xëccoo ak man, te xam nañ ne dafa am ay raisons yu bari moo tax du ma xëccoo ak ñoom. Mais tey US Ouakam bu ma soxla, supporters yi soxla ma, yaakaar ne man maa war delloo équipe bi place am, sama responsabilité mayuma may dellu ginnaaw. Dama koy jël, assumer ko ak ñoom, delloo équipe bi place am.
Dem nga, cooli bëri na fi ñu toll nii. Naam, comité directeur bi moo jur coow ba tey. Moment bi ñu waxee yow, équipe bi moo ngi dund ay jafe-jafe. Sart yi nga xam ne moom la ñu teg ngir nit yi mën a nekk ci biir comité directeur bi pour fal li nga xam ne moo di président bi, ndax yow jamono gi yaa ngi ci biir comité de directeur bi, ndax respecté nga sart yooyu?
Xam nga, boo laa fixé ay charte, charte boo ko fixé, boo Yàllaa joxee ngay jiit fixé charte, yaa si war a jiitu. Te charte du ñu xaar ba ñuy élire ay élection ñu indi ay charte. Mënoo gérer équipe 6 at, mosoo respecté charte, ñi nekk sa biir mosuñu respecté charte, nga xaar bañ ne dañuy élire nga ne day respecté charte, jël te nit tànn. Moo tax man du ma xëccoo US Ouakam, man du ma voté pour xëccoo US Ouakam kenn.
Mais yaa ngi ci biir comité directeur bi.
Man de nee naa ñu dugal ma si, xam nga ne comme nag ñoom ñooy buum, ñooy buum yi, ñoom ñooy def leen na xaw ma, man maa ngi si biir comité directeur bi normalement, parce que nee naa ñu bind ma.
Xaalis bi ñuy bi ñu wax ne na ko kenn ku ne déposé, def nga ko?
Pour la ma koy déposé xaalis boobu?
Mais ñoom Dégg naa ñu fixé, ñu ne kenn ku ne day joxe 100 000.
Kan mooy fixé kan aujourd'hui? Kan mooy Actuellement kan moom US, kan US Ouakam, kan mooy koy ilif?
Kan moo war a fixé loolu? US Ouakam, kan moo ko ilif actuellement? Am na ilif bu ñu xam ne dañ koy waxtaanee. Affaire bi ñoo ko bokk ñun ñëpp. Affaire bi dañ koy wax dina tax maa ngi dugal benn mot diisoo suñu Wakaam. Lu ñu moom dañ koy waxtaanee. Amul kenn koo xamante ne tey Yàlla may na la maxaamam ngay nekk Wakaam di imposer nit ñi li nga bëgg yow. Lu ñu waxtaanewul du sotti, parce que fii dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Équipe bi nekk Ligue 2 fi ñu toll nii, naam équipe bi stable, coow li commencé juddu, wàllum comité de directeur, kii mooy doon président, ki way doon. Bu ñu nekkee si nii la ñu wéyee, lan nga yaakaar ne équipe ba fan la nar a yegg ji moment bii li ñuy dund nii, bu nekkee ne mooy wëy?
Ñaan na Yàlla mu bañ a wéy. Li ñu nekk, damay ñaan Yàlla mu bañ a wéy, parce que du njariñu Wakaam. Njariñu Wakaam mooy xanaan li ñu bokk, ñu toog waxtaane ko. Xam nga, Wakaam dañu ma sa wax, dama juddu nekk xale, ñu ne bu ñu àndee nekk benn, lu ñu uti am ko. Loolu maam yi doon wax, ma koy dëggal. Ñu ànd, ñu ne Wakaam dafa am loo xam ne ay symbole yu am solo si Wakaam. Symbole yi, dama dégg ñu ne gaal rawante gi, ñooñu de samay maam ñoo ko doon joow. Ñu ne équipe football bi, sama papa football si gagné coupe du Sénégal, sama rakk football si gagné coupe du Sénégal, man ma yor ko ne gagné championnat du Sénégal. Ak ñu ne jumaa yi ak suuf si. Du ma dugg si ñaar yu mujjee yooyu, mais bu dee dañ ne Wakaam symbole la, équipe bu symbole la, parce que mooy nga xam ne moo ñu boole ñun ñëpp. Ku ko manti yor, da ngay fexe poste bi bañ a réer sa loxo. Xam nga, man bi ma nekkee président di bàyyi, bu ma defoon comme gars yi, lii mooy am. Bu ma bëggoon imposer, damay toog, dañ koy xeex, di xuloo, di ŋaayoo. Moo tax ma ne bàyyi leen ñu def li leen neex. Est-ce que xam nga ne 90% ñi nekk ci équipe bi tey, maa ñoom sama bureau lañ nekkoon? 90% ñi nekk ci équipe bi tey, sama bureau ak sama comité directeur lañ nekkoon. Damay ñaan situation bi nekk ñu teel si génn, ñu xool li gën pour équipe bi, pas li gën pour sama xarit wala pas li gën pour sama action politique, li gën ci équipe bi. Li gën ci équipe xam nga mooy lan? Ñu xool compétence yëpp, ñu boole ñëpp, jiital koo xam ne moom la ñu war a jiital, ñu liggéey pour équipe bi dellu place.
Xam naa ne si ponk boobu lay jógee dem si li nga xam ne mooy wàllum politique. Naam, nañ ko waxee woon sa njorteel ba grand entretien bi, si ñaari ponk lañ koy def: wàllum sport, rawatina si wàllum politique. Omar Gueye Ndiaye moomee candidat. Nit yi ne pourquoi nga jóg tey ne da ngay wuti ji mairie Wakaam, lan moo ko waral?
Nee naa la sànq, man fi laa juddoo, fi laa màggee, fi laa gisee sama teraanga yëpp, fi laa dëkk ba léegi, di fi yow ak sama njaboot. Diggante fi ma dëkk nii, Banoo ma nekk en face, cité Asecna ak Mérina. Di xalaat ne nag loolu bu dente ne dafa am, ma xool fi ma jaar yëpp, sama jaar-jaar yëpp, si surtout si Wakaam. Wax nañ affaire sport, US Wakaam lañu wax, mais à part US Wakaam am na yeneen jaar-jaar yu ma jaar si yeneen ponk, sama quartier, sama ma xalaat ne nag bu ma tegee loolu yëpp, Wakaam day bu ñu fi tegee lu ñu war a laaj, war naa bokk si ñu koy laaj, surtout que dama si am yéene, am si xalaat, am si vision pour mu changer. Di yaakaar nag ne li nga xam ne Yàlla mayoon nañu ko si sport bi, ñu fekk Wakaam fenn, jël ko yéegal ko ba si kaw, ba Sénégal ñëpp di ko xalaat, ñëpp di ko wax. Buñ jëlee maire bi aussi, dañuy ñaan Yàlla mu may ñu kattan ak man-man ñu yóbbu ko foofu.
Naam, booy jëlee ci dara dafay fekk nga am ambition, comme ni nga ko waxee. Tey nag am na koo xam ne moo fi nekk, muy le maire Samba Bathily Diallo. Te saa su ne nag fu ñu mënti dem, bépp candidat bu ñu fekk ji dinañ la si laaj li tax, ndax lu yëngu lu ne rek dafa am loo xam ne moo ko tax a jóg. Tey bilan wu Samba Bathily Diallo, ndax doon na bilan bi nga xam ne ni yow jàpp nga ne bilan bu baax la?
Sa laaj bi damay kontaan la di ko si tontu, mais dama si tontu si ñaari ponk.
Du ma wax bilan Samba Bathily Diallo, dama wax bilan des 20 dernières années, parce que Wakaam dafa am ñaari maire sur les 20 dernières années. Xam nga leen, du ma tudd seen tur.
Djibril Ndoye Thié ak Samba Bathily Diallo.
Ñoom ñaar ñëpp, ku nekk biñ la joxee maire bi, def na si li nga mën.
Dañu wane seeni limite.
Def nañ si lu ñu mën. Xam nga, je pense que ne ci budget ay 600 700 millions la woon. Bathily budget bi tey 1 milliard 400.
Moom moo fekkee l'acte 3 de la décentralisation.
Waaw, en tout cas daal fekkee waral ay gaaf. Mais moom daal mën nañ ne bi 500 millions, 700 millions, mu yóbbu ko 1 milliard 4. Donc pour tënk, man du ma nekk dans la critique facile, du ma nekk di ŋaññ, di critiquer. Ñoom ñaar ñëpp, ku nekk Yàlla jox na la nguur, nguur gi ñu la jox nga def si li nga mën. Dama gëm ne fi ne ni teel nañ, parce que fi ñu jëm ñoom mënuñu fa yóbbu Wakaam. Loolu mooy tax ma nekk candidat, parce que fi ñu jëm, li Wakaam soxla suba.
Samba Bathily Diallo mënu leen ko jox.
Non, je pense que ne actuellement ñoom ñëpp atteindre nañ seen limite.
Wakaam lan la bëgg jamono ji?
Ah, Wakaam li mu bëgg bari na. Wakaam li mu bëgg bari na. Wakaam li mu gën a bëgg mooy ñu booloo liggéey pour mu changer.
Mais booloo liggéey boobu noonu, tey nga doon ki nga xam ne candidat, mais est-ce que si yow dina facile? Naam, bu nekkee ne nit yi dañ naan Omar Gueye Ndiaye dafa tëju, Omar Gueye Ndiaye xamuñu ko, Omar Gueye Ndiaye bu weesoo cité ASECNA wala tuuti ballon, nit yi xamuñu ko bu baax a baax, da ngaa tëju, da ngaa réservé wu, bi nga soxlaa dëkk bi rek nga commencé génn dem ci ñoom. Est-ce que tey yooyu ñuy wax dina tax nit yi mën laa voter lit?
Xam nga, Omar Gueye Ndiaye dafa tëju, Omar Gueye Ndiaye dafa renfermé, Omar Gueye Ndiaye dafa timide. Yooyu mën nañ ko am na ñeneen ñu ko mën a wax ñu ma xamul, parce que ñëpp xamuñu moom biir Wakaam, c'est vrai, mais ñoo xam bari na trop, parce que quand même mënuñu fi wax li ñu wax yëpp pendant une heure de temps si sport nga ne Wakaam kenn xawu ma ne tamit.
Non, par rapport ak.
Loolu dafa nànk bu dee mënuñu wax li ñu wax pendant ab waxtu, ñuy waxtaan pendant waxtu loo xamante ne tey Wakaam xale boo yee tey ne ko US Wakaam mu wax la nga ne Wakaam. Donc il faut ñu relativiser affaire boobu. Mosuma def politique, c'est vrai, mosuma dugg ci politique, mosuma def action pour xalaat ne suba dama si am benn dividende politique, mais lépp loo xamante ne war naa ko def ci dëkk bi, maa ngi koy def. Lépp loo xam ne war naa ko def, maa ngi koy def. Lépp. Ñëpp mënuñu ma xam, ñëpp mënuñu ma bëgg, mais damay wax waa Wakaam que ne Omar Gueye Ndiaye Wakaam rek la am, Wakaam rek la bëgg.
Wakaam.
Lépp lu muy xëy soo ba ngoon di ko def, c'est pour que Wakaam jëm ci kanam. Xale yi, góor ñi, mag ñi, ndaw ñi, Omar Gueye Ndiaye mooy ki nga xamante ne Wakaam fi amul kenn ku ne moo ko gën a bëgg Wakaam. Loolu moo fi ne. Mais nag nit ñi buñ ma bëggee def wàññi ma, dañ naa xamul nit ñi. Xaw ma nit ñi, xam naa nit ñi xëy. Man ma juddoo Banda gi, amay xarit yu dëkk Gisoor, xam ne ñoo jàngandoo mi nekk école, amay xarit yu dëkk Mbul, amay xarit yu dëkk Taglu. Foo ko am fu mu nekk mën naa fa dugg tey à pied, parce que dama ko doon dox ma nekkee xale. Nekk président US Ouakam pendant 7 ans, gagné fi loo xamante ne Wakaam kenn masu ko gagné. Mooy waxtaan nit ñi, nit ñi xam kenn sam Ibra Ndiaye moomu jot ak Rama Gueye dëkk Sindia, màgg cité, nga ne kenn xaw ma, waaye bàyyi li nga fay.
Dañuy dafa am leen loo xam ne nag nit yi dañ koo bëgg, ah. Mooy nit yi dañ leen si doon xaar, mooy Yàlla may na leen loo xam ne boo leen booloo woon, nit yi dinañ yaakaar si yéen ndam. Tey les Ouakamois, ñenn ñi ne dafa am lu ñu leen meree, mooy tey boo xoolee Aziz, nga xool Omar, da nga naan copie, maanaam même copie bi la. Tey nga xool Omar Rémi Touré wala keneen, da nga naan même copie bi la. Les Ouakamois doo leen xaar pour ngeen booloo doon say pour jiital benn candidat. Booloo boobu nit yi ne ku la si woo doo ca dem, yow sa bopp rek mooy yow da ngaa gëm ne daal au soir du 23 janvier yow yaay doon maire, moo tax nangoo sax kenn jiite la.
Jërëjëf si laaj bi, jërëjëf si laaj bi, Daouda. Mais yow sa bopp yaa ngi xam nga ne yow sa bopp.
Non, li am la mooy li dëkk bi di laajte.
xam nga yow Xam nga yow da nga nekk observateur bu averti dans la scène politique ouakamoise. Ñun, man Omar Gueye Ndiaye ak ñi ma àndal, Ak ñi ma àndal dañu lancé en 2018 benn moom tudd Allo.
Ànd liggéey Wakaam.
Ànd liggéey Wakaam. Slogan boobu rek, li mu tënk dafa bari, li mu tënk dafa bari te yaatu. Kuy oote ànd liggéey Wakaam mënul nekk nit koo xamante ne def ne man rek, sinon rien. Ma teg si ne biñ koy créé, ma teg si ne gars yi mën naa ko sax bañ a jiite. Bi may créé ànd, ma ne ànd, ma ne gars yi ma toog, ma ne mën naa ko sax bañ a jiite, ku ko jiite baax na. Ma tegaat si ne leader yi ngay wax fi yëpp, ñu wax nañ ak ñoom, ñëw nañ fii, man leen nañ ànd nekk benn, am benn conseil municipal bu fort bu Omar Gueye Ndiaye nekk Thiès nekk fa, Momar Gueye, fu ñu dem Sénégal di wax nit ñi dinañu déglu. Ku nekk maire baax na. Gars yi dañ juum ne être maire n'a jamais été une obsession pour moi, mosul nekk loo xamante ne daf ma tere nelaw.
La moo tax waxtaan boobu antu?
Laaj naa la ko, laaj ko les hommes politiques ñi nga xamante ne pour ñoom.
Kan ak kan nga seeti?
Pour ñoom def nañ fi 30 ans. Xoolal, homme politique yëpp Wakaam toog naa ak ñoom, sauf ki nga xamante ne jouru naka laa koy tuddee, jour dépôt des listes à 21 heures, j'ai reçu, toog naa fi Alpha Ba ak reprise, maa ngi fàttali trop, Omar Gueye ñoo fi ñëw, mooy bi coalition Yoonu Askan Wi.
Yow Askan Wi tànde mooy Omar
jaxasoo. Te jour boobu sax boo leen laajtee naa leen bi ma Aziz ooyee téléphone, ma ne ko man de amul problème, mën nañ waxtaan, kuy jiite sax c'est pas problème, pas un problème. Moom bu dee dëgg rek moo tax muy wax. Wax naa ko jour à 22 heures avant sama mandat de dépôt, wax naa ko loolu. Donc ku la ne Momez, loolu yëpp si intox bi la bokk. Ba bi ñuy déposer liste yi, être maire masul nekk loo xamante ne daf ma tere nelaw, mais tey nag daf ma tere nelaw. Tey bi nga xamee nit ñi dañuy décider ne bëgguñu ànd ak ñun, ñoom ñoo xam lan moo tax.
Non, dafa am.
Dama la naan ñoom ñoo tax lan moo tax ñu décider ne ñun dañuy dem, dañuy dem parce que dañu gëm na ne ñun ñoo am le meilleur projet pour Ouakam.
Aziz Gueye, bi ñu war a déposer liste bi, ñu tànn Omar Rémi Touré, woo na la?
Ay oo na ma.
Ban heure?
Presque ay 21 heures, 22 heures. On devait déposer la liste vers 23 heures.
Lum la wax?
Ah non, du pire laa la wax. Alpha Ba ak Omar Gueye ñëw nañ fi, man leen ñun on est ouvert.
Jamono googu ñëw.
Aziz Gueye oo ma téléphone, ma ne ko grand, ma ne ko on est ouvert pour discuter. Xam nga lu mu wax sax? Mu ne ma yow de neex nga waxal contre auto nga ñeneen ñi. Li may wax nii moom il est témoin. Donc bu dee am na ku fi ouvertoon fii Wakaam pour l'unité, c'est Omar Gueye Ndiaye.
Mais xam nga lu ma jaaxal?
Depuis 3 ans maa ngi koy dox di ko wax.
Xam lu ma jaaxal? Lu tax dernière minute?
Ma yow laa koy laaj. Tax dernière minute? Ku oote depuis 2018 kenn uyu la. Ñuy oote Simco mosuñu la invité, ñuy oote leneen leneen mosuñu la invité, mosuñu ma invité pour ma ñëw Simco. Peut-être gars yi bëgg ñoon mu dugg si loo xam ne mos duggee peut-être damay jaxase seen ay carte.
La moo tax yow ak Aziz Gueye antuwul? Ñenn ñi neneen sa bannière la la doon demandé, nga bañ.
Waxuñu, waxu na. Man bi may Aziz, sama liste pare na sax. Donc du question bannière. Man nag ngay ñëwee fekk sama bannière la ngay doon. Man sama bi may paree, oh man sama liste pare na, te pourtant nee naa ko boo bëggee ñëw dugg suñu liste, ñëwal ñu waxtaan, ñu xool ni ñuy def nga dugg.
Waxtaan boobu antuwul guddi góor.
Ah, laaj ko ko moom.
Non, yow kay lañ koy laajte ndax yow.
Waaw, mais man nag li ma la wax leer na. Moom oo na ma, ma ne ko je suis ouvert, jeex na.
Par rapport ak si déposé liste yooyu, ñu gis ci benn ndaw boo xam ne des politiques di Papa Laye Wade. Ñu bëri tey ñu faree si yow. Ñu ne dañ laa mere. Mere bi mënta weesu rêve bi ngeen di jaay. Am équipe bu municipal bu am doole boo xam ne nii kenn ku ne da si gis boppam. Ñii faree si yow ne mu baal ma si kàddu gi, lu mel ni liste maanaam proportionnel bi nga jël Papa Laye Wade teg ko si kaw. Nit yi dañ ne naam ñëpp baax nañ, mais nit yi di ñi bokk si yow ne dañ doon xaar ku am xam-xam wala koo xam ne niveau d'étude am yegg na fenn fi. Tey nga bàyyi leen ñoom ñëpp jël Papa Laye Wade.
Daouda, xam nga politique du jàng rek. Politique, c'est l'art de gérer la cité. Te góor baax na, jigéen baax na.
Jàng école baax na, ku jàngul école baax na, parce que dëkk bi dañ soxla lépp pour defar dëkk. Papa Laye Wade dafa am ñaari affaire yu tax mu nekk foofu, parce que man maa ngi sama liste ay intellectuels de haut niveau ñoo xamante ne tey bu ñu bëggoon nekk liste proportionnelle dañ fay nekk. Mais ñun suñu stratégie mooy am na ñoo xamante ne tous les jours ñu ngi ci terrain bi di dimbali nit ñi, di nekk ci booru nit ñi, di accompagner nit ñi. Papa Laye, ku fi am problème Wakaam mu jóg, jigéenu marché, militaires yi, force bi, lépp mu jóg. C'est un quelqu'un qui est disponible, qui est sur le terrain di liggéey pour Wakaam. Ñeneen nekk ak man nañu ñoom, bu ma nekkul maire, intéressé la ñu dem conseil municipal. Le conseil, ñoom li la intéressé mooy ñu ànd ensemble pour mën a teg suñu li nga xam ne moom lañ xalaat moo gën pour Wakaam, mooy suñu vision. Parce que ñun nag li ñu ñaan Yàlla mooy bu ñu Yàlla joxee maire bi, comme ni ñu ko defoon ci US Wakaam, gox bi ku dégg goxu Wakaam ne man daal Wakaam lay bëgg a dëkk, parce que Wakaam moo ko yor, te Wakaam mooy gox yi gën a neex ci Sénégal. Loolu mooy suñu yitte. Pour ñëwaat ci kii bi, ñi nga xam te ne ñoom ngay wax intellectuel, ñoom ko ñu ne bëgguñu nekk leneen lu dul liste majoritaire, parce que leen intéressé mooy ñu ànd ensemble. Papa Laye fi mu nekk daf ko mérité. Am ñeneen ñoo xamante ne, parce que xam nga liste dafa am ay critères et des contraintes. Am na ñoo xam ne ñu ngi sëq rek si man, am importance bu rëy, ku mel ni Mbaye Seck, Babacar Gueye. Mbaye Seck, je pense que si ñi nga xam ne Wakaam ñoom gën a gëm si li may def si la bokk, mais bokkul si liste bi parce que dañu waroon dugal keneen ko xam ne moom dañu am lu ñu bokk ñoom ñaar. Donc Papa Laye fi mu nekk place am la, parce que suba moom bu nekkee conseil municipal, muy ak ñun muy ak keneen, dina nekk ci terrain bi amal njariñ askan bi. Loolu moo am solo, du ay intellectuel yooyu koo xam ne amal na njariñ askan bi. Te xale boo xamante ne la vraiment saa yu xëy suba ba ngoon, guddeeg bëccëg, muy xalaat askan bi, di liggéey pour askan bi. Donc fi mu nekk noonu place am la.
Fi mu nekk place am la. Tey naam ñoo ngi ma koy signalé, waaye mënuñoo waxtaan ba pare te waxuñu ci ñaari ponk yooyu, mooy ci wàllum programme bi, rawatina stade bi nga xam ne képp ku doomu Wakaam moom lay xaar. Xam naa ne ci stade boobu lay ñëw. Yaa ngi dëkk cité, coow li bëri na fi. Le maire Samba Bathily Diallo tàmbali woon na ko waxtaan ak ñoom, teg pose première pierre. Tey ñu commencé woon def fondation bi, ci dernière minute fi nga xam ne nii fa nga dëkkee, ñoom ñu jug ne ñoom ñoo ko moom. Ba tey Wakaam am ay jafe-jafe wàllum fan lay footballé. Naam tey buñ ko bëggee, camp bi ñu dendal moom la ñuy mujjee ji fay. Lan nga yaakaar ne moo tax ba tey stade boobu antuwul, wala lan mooy problème mu waa Wakaam si boppam? Ndax man du ma ne waa cité ak waa Wakaam, dama naan lan mooy problème mu waa Wakaam si boppam ba stade boobu mënul antu?
Daouda, damay lay gërëm di la sant ci question bi, mais di la wax ne man awma réponse bi, parce que lan mooy problème bi xaw ma ko, parce que man nekkuma woon ci biir problème bi, nekkuma ci problème bi, fekkuma fi ñu koy discuter, kenn boolewu ma ci.
Mais en tant que acteur sportif, ndax def nga ci?
Defal nànk rek nga Ñiy jiitu dëkk bi, bi ñu ñëw terrain bi boolewuñu ma si, ñi nekk cité bi aussi bi ñuy waxtaan terrain bi man boolewuñu, parce que bokkuma woon si ñu doon gérer dossier boobu. Dégg naa sax ñu ma si ngañ na di wax ne.
Yaa ngi ci biir ah.
Bloqué man su ma fekkee réunion, man de gars yi dañoo war a bàyyi intox bi nag, da nga may dimbali wax gars yi nañ ma bàyyi ngir Yàlla waaye ah man nañ may utal loo xamante ne maa ko def ah, mais bu ñu bàyyi di sos. Man fekkee ma ko sax, mosuma fekkee réunion bu ñu toog di wax affaire terrain cité ni du wax si du wax cité du wax maire, loolu moo fi ne. Mais dama gëm ne rek loolu mooy permettre ma wax sama programme. Suñu premier axe programme mooy diisoo, le programme diisoo, le dialogue inclusif, social et solidaire pour une nouvelle organisation de Ouakam. Ouakam dañ ko war a waxtaanee. Ku nekk fi nga nekk, lu ñu la jox da nga koy waxtaanee ak nit ñi. Maire bi du maire, le maire c'est un individu à la mairie. La mairie c'est pour la collectivité, pour waa Ouakam la, pour mu amal njariñ waa Ouakam la. Bu ñu jiitalee diisoo, dugal xale yi ñuy bokk ci diisoo bi, parce que xale yi nag ñoom ñoo tax ñu toog fii. Lu ñuy def te liggéey ñu pour seen avenir amul njariñ. Boole ci jigéen ñi, jigéen ñi ñooy suñuy sookul kër, ñoo téye suñu ay kër. Say yaay, sama yaay, Yàlla def na nekk, mais ma si profité di ko ñaanal fi mu nekk gënal fi mu jógee. Suñu rakk yu jigéen ñi ñoom ñoo yor suñu kër yi.
Donc il faut que ñooñu ñu boole leen suñu ay waxtaan. Xam nga, tey aujourd'hui dañuy wax, dañu ne benn délégué de quartier, ñu doon si benn kër, benn paa rek jël benn délégué de quartier teg ko foofu. Li gën a am solo si quartier bi mooy jigéen ñi ak xale yi ak ndaw ñi, ñu boole leen si. Diisoo bi moom mooy englober lépp li nga xamante ne mooy cadre waxtaan pour ñu régler problème yëpp. Donc pour revenir à la question cité, terrain cité bi, nañ ko waxtaane rek ak ñi ko ñu ko war a waxtaane. Bu ñu toogee waxtaane ko, boole ñu si war a waxtaan yëpp, gëm naa ne nañ trouver
Te bis boo doonoon maire, mën nañ am yàqin ne un an duñ ko def te tabaxuñu, tàmbaliwuñu ko tabax.
Incha Allah, mën nañ yàq ne loolu, parce que méthode bi may utiliser mooy du nekk méthode bi ngay utiliser tey. Problème de méthode rek et d'organisation, parce que xam nga tey boo ñëwee fekk nit ne moom maa moom lii, xam nga fii mënul nekk da leen dul terrain football. Xam nga mën kenn terrain football rek lay nekk. Waaye dañuy waxtaan ak ñi nga xamante ne bu ma nekkee maire, le maire, la collectivité bi nga xam ne ñoo moom soit bi ak des partenaires privés, on dinañ defar terrain bi pour mu amal njariñ Wakam, amal njariñ Wakam, amal njariñ US Ouakam, parce que l'infrastructure mooy permettre ñu war a lancer équipe bi. Équipe bu basket dina am lépp fii, dina am terrain football, dina am terrain basket, am polyvalent handball, dina am centre d'hébergement, dina am lépp. Te dañ koy waxtaan ak ñi ko moom ak maire bi ak ay partenaires privés.
Naam, programme moom bu ñuy toog fi di ko waxtaanee duñ fi jóge.
Il faut ñu wax si tuuti nag, mënoo ñoo wax.
Naam, buñ koy waxtaanee duñ fi jóge, mais dama bëgg Nga tënkal ma ko si loo xam ne mooy dans l'acte 3 de la décentralisation, les neuf compétences.
ñu tënk ko.
Neuf compétences yooyu nga xam ne dañ ko jox commune yi. Lu ñu mën a xaar si yow si neuf compétences yooyu?
Laaj bi moom laaj boo xamante ne la dañ si tontu tontu bu gaaw te yomb. Neuf compétences yi dañ ko scinder ñun en deux plans. Benn plan, le plan d'urgence pour la commune de Ouakam. Plan d'urgence pour la commune de Ouakam, PUCO, c'est le PUCO. Ñun nag dañuy am ay sigle quoi.
Ay termes, ay allo, ay pico ak yooyu.
Ay allo, ay diso, ay PUCO. Am na yeneen yu ñëw sax tout à l'heure. PUCO bi mooy le plan d'urgence pour la commune de Ouakam. Dafa regrouper premier point bi mooy diisoo, wax naa du ma si ñëwaat. Domaine bu ne, éducation. Éducation le premier domaine bi nga xam ne c'est le domaine prioritaire. Xam nga Ouakam, man fii laa jàngee école 1, kenn mësuma fayal dërëm fu ma jàng école. École publique laa jàngee ba toll fi ma toll. Di fàttali nag, man sama maam dafa amoon gaal, sama maam bu jigéen da doon jaay jën marché Tilène. Ma fexe ba Yàlla def samay papa ak sama yaay di ko góorgóorlu ñafe ba ma agsi fii tey. Ça veut dire que ñëpp ñu dëkk Ouakam, xale bu ne war nga gëm ne war nga mën a nekk fi ma nekk nii tey. Éducation, da nga am ay xale yoo xam Yàlla dafa di may xam-xam ñu nekk xale, mais ñàkk chance juddu si boo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, seen jàng yàqu parce que duñu ndékki sax le matin. Le plan loolu ñoom bu ñuy dëkk école, on va ramener le li ñuy wax ndékki à l'école. Ay fonde, xam kan mooy dafa ndékki yooyu? Mairie yi di jaay fonde Ouakam la ñuy
Cantines yi, les cantines scolaires.
Au moins le matin, le plus important mooy suba. Xam nga ndékki, parents yi xam nañ ne ndékki kenn du ko ndékki, boo ko fanaanul doo ko réglé. Añ mën nga xëy réglé ji ko, ndékki da ngay fanaan ak moom. Boo ko fanaanul, boo xëyee doo am mburu, doo am fonde. Xale yi bu ñu demee école, bu ñu nekkee mère, xale bu dem école, boo ñëwee di nga naan sa boolu fonde, naan sa bouteille ndox. Ñu lay topp ndëkk boo amee xam-xam. Jàng dafay dem benn moment xale yi dévier, mëntuñu am jàmm fi ñu dem, déscolariser, ñu dugal leen ce qu'on appelle l'école des métiers. On va créer une école des métiers, technicien de surface, menuisier métallique. Xamul tax organiser na ma xamante ne mairie bi liggéey buy am ci dëkk bi, ñoom ñoo koy def, ñoo koy gagné. Xale yi nga xamante ne dañu am mais def armée ba ñëw, la boîte de sécurité Ouakam sécurité, pour gérer toute la sécurité du Ouakam, ñoom ñoo koy def. Ñii kon ne jàng ba Yàlla may la ñu am bac, ñu orienté leen, ja accompagner leen fu ñuy dem université par des bourses d'excellence. Bu ñu paree, ñi am liggéey dem liggéey, ñi amul liggéey am ay initiative privée, ñu jàppale leen pour ñu créer l'entrepreneuriat. Xam nga nu ñu koy financer? Y a un fonds FAISE, beneen terme la, jàpp ko, FAISE. C'est un fonds d'accélération et de l'insertion des jeunes, l'entrepreneuriat, d'accord? Loolu éducation, loolu mooy suñu truc. La santé, Ouakam aujourd'hui on est 95 000, xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof, 95 000, 93 000 personnes.
Chaque année mu yokk de 5%. Ñun dañ bëgg Wakaam am un plateau médical de niveau 2 ou 3. Hôpital bi koy raser, def ko tout. Les financements sont là, il y a des fonds souverains d'investissement. On va installer un hôpital de niveau 3 boo xamante ne qui va gérer toutes les fonctionnalités pour les jigéen ñi wérul ñi, pour xale yi, pour mag ñi, tout le monde. Et Wakaam, boo xoolee bu baax, la ceinture de Wakam, c'est une ceinture où la classe moyenne du Sénégal fi lañ dëkk. Ku nekk fii, kër bu nekk au moins 100 millions la jar. Ñoom ñëpp, ku nekk mën nga fay santé. Ñooñu la ñuy fexe pour ñoom ñooy nekk client hôpital. Ku dëkk biir Wakaam te Yàlla mayu la, maire bi dina la jox une carte sociale pour nga mën dem di faju. Loolu mooy suñu kii. Après, bu ñu jógee ñu ne le sport. Le sport, la première chose, c'est l'infrastructure. Et la mairie doit être à côté de l'US Ouakam pour l'accompagner sur la partie infrastructure.
Bu ñëwee, mën nañ gëm ne 2 millions du amati wala ay 5 millions.
Mais c'est évident.
Ay 2 millions ki 5 millions.
Non, c'est évident.
Au moment où Guédiawaye ngi joxe 50 millions wala keneen.
Bon, benn xam nga mënuñu comparer parce que aussi communes yi yemuñu richesse.
Naam fee
Mais ce qui est important mooy man de, bu ma nekkee maire Ouakam moom, le président des Ouakam bu neex mu tëdd nelaw, parce que dinañ ci jàpp ba nañ ci jàpp ba mu xam ne jàpp nañ ci. Waaw, donc vraiment, après bu ñu continuer, am na l'aménagement du territoire. On a, xam nga, aujourd'hui on a, je prends l'exemple de Cité Avion. Man Ndiayène laa juddoo. Ndiayène, xam nga Ndiayène boo xoolee ay labyrinthe la. Malheureusement, on a traduit ça ay Cité Avion. Il faut qu'on repense Cité Avion. Xam nga nu ñu koy repenser? Xam nga, y a beaucoup d'extensions, y a ay terres yu gars yi di préparer, ñu ngi koy nenal. Ça servira pour nous, bu ñu nekkee maire, à désengorger Cité Avion, à mettre des équipements. Au lieu ñu koy jël di ko séddoo, dañ koy def mu génn amee équipement, parce que la jeunesse de Cité Avion mérite de vivre dans un ci environnement boo xamante ne bu normal, am hôpital bu normal, amee école yu normal, am ay jardin yu normal, am ay yoon yu normal. Parce que xam nga la moo tax mu foofu, bu ñu ko géré wul, dafay nekk benn bombe sociale.
Bombe sociale bi moom tàmbali na li.
Moo tax dañ koy jéem a téye. Deux points importants avant ñu avancer. L'assainissement, c'est pas une compétence transférée, mais c'est une problématique. Dafa du compétence bu ñu transféré, mais lu important ci Wakaam la, lu am solo ci Wakaam la, lu ñuy poser ay difficultés. Ñu ci waxtaan ak ñu ko yor, ñu xool nu ñu koy defee. La sécurité, wax naa si sànq nu ñu koy defee, c'est important. Les femmes. Les femmes.
Ñu tëjee ko foofu.
Les femmes, les femmes, on va créer un fonds qui s'appelle le FODIF. Jàppal boobu aussi, FODIF beneen bu bees la.
Tey naa ko baax a baax.
C'est un fonds de développement des initiatives féminines. C'est un fonds qui va être un fonds de 200, 300 millions pour faire permettre ñu jox femmes yi ñu am ay li ñuy wax microcrédit, nanocrédit, pour ñuy mën a di liggéey seen biir, waxtaan, développer ay activité. Te nag, comme li ma lay wax, je prends l'exemple maire yi di def fonde yëpp fi Wakaam, bu ñu def fonde, ñoom ñooy jaay fonde bi booy di lekk école de. Dañ bëgg une économie inclusive. Dañ bëgg une beneen bi mooy loo xam ne daf ñu amal solo, mooy la gouvernance locale. Aujourd'hui, dañ digitaliser les relations entre les administrés et la mairie, parce que man li ma gëmul mooy nit di déplacer su dem mairie, di fa toog pendant des heures pour am benn extrait de naissance. Loolu dafay dakk.
Mën nañ xaar côté technologie bu amélioré.
Digitalisation de la mairie de Ouakam.
Jërëjëf. Xam naa ne buñ fi jógee, naam ponk yi bëri na lool lu ñu waroon waxtaane. Yaakaar naa ne grand entretien moom mooy bi nga xam ne temps ba ci lay ëpp. Ban kaddu ngay wax lay Wakaam, rawatina ñi ànd ak yow?
Di wax waa Wakaam, di leen nuyu encore, di leen sant, di leen wax ne man seen doom la. Fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa tekkee. Lu ma fi laaj rek dafa nekk sama cër, parce que dëkk bi moo ma ñor boobu ba léegi. Saa yi ma xëyee, bi ma nekkee étudiant lycée, quel élève étudiant ba léegi, Wakaam rek moo ma ñor. Di leen di sàkku ngeen jox ma confiance, di leen aussi ñaan que boo leen di tànn ngeen saytu ngir Yàlla. Élection bi dafa am solo pour Wakaam. Ni ñu koy waxee en France, c'est un tournant décisif. Tournant décisif pour lan? Parce que suñu ndaw ñi jaaxle nañ, xamuñu fu ñuy dem, jigéen ñi sonn nañ.
Population bi amuñu ay repères. Boo leen di dem di voter, dañuy ñaan ngeen kuy dugal sa carte nga xalaat lan moo tax nga koy def. Nga xalaat sa doom bi nga bàyyi sa kër mu nekk xale te xamul avenir am lan la. Nga xalaat sa sët, nga xalaat sa jarbaat. Boo leen defee le bon choix, incha Allah, fekk 3 at xar kanam Wakaam dina changer. Te ñun nag, le bon choix, le meilleur choix, c'est le choix de Omar Gueye Ndiaye Momez avec la coalition Bunt Bi.
Xam naa moom boobu dag may jox rendez-vous le 23 janvier.
Incha Allah.
Jërëjëf.
23 janvier moom, gëm naa ne bu ñuy dem Sinthiou moom si mairie bi, yow yaa ñuy gunge.
Jërëjëf, dañ koy jaajëfal bu baax a baax. Tey ki ñu dalaloon du kenn ku dul Omar Gueye Ndiaye, nit yi gën koo xam si Momez, naam doonoon fii le président de l'Union sportive Ouakam, tey di wut commune Ouakam. Dégg ngeen beneen kàddu bi nga xam ne moom la wax tey: bu ko Ouakam wóoluwaatee si wàllum football bi mu jël, bu ko Ouakam joxe bopp fii ak élection yi, wala it nag naam bu élection yi jàllee changement Ouakam am. Dañ koy jaajëfal bu baax a baax. Gis ngeen grand entretien bi, naam ponk yi ñu dugg bëri na lool, waaye am na yeneen yoo xam ne dañ ko waroon waxtaane, waaye nag ku wax télé wax li nga xam ne moo di temps, looloo tax dañ koy jaajëfal bu baax ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ci ginnaawam. Jaajëfal sama benn grand bu nekk Italie, moom bu ma ko waxee rek xam ne di ko jaajëfal baax a baax. Jaajëfal les techniciens, ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaaw. Di leen jox dig daje fii ak i bés ak beneen gan fi nga xam ne moo di OTV. Jërë ngeen jëf, OTV suñu yëf la.